Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yónnent bi alayhi salaatu salaam, ñi ngi sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi lool tànd ko wér. Di yëkkati ay kàddu rek, muy kàddu yu seere ci ndigalul Serigne Abdou Samad mi nga xam ne jotaay bii moo ko woote ci ndigalul kilifaam gu baax gi, Serigne Ahmadou Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Woote bii nag woote la boo xamante si nii daf ko def ci turu Serigne Cheikh, waaye def na ko ci turu Cheikh Mamadul Muntaqa. Ndax ku diglu déclaration màggalu Tuubaa gi, diglu lu Serigne Abdou Samad wax nii, da ngay wax ne waxi Cheikh Mamadul Muntaxa rek la waxaat. Soo digloo Cheikh Mamadul Bachir mi nga xam ne boo noon wax ci kàddu Serigne Muntaxa, li Serigne Abdou Samad wax rek la waxaat, daa ñëw yeesalaat rek. Dëkk bi nag nii Serigne Abdou Samad def, bu ko ñëpp defee dana tegu fa mu war a tegu, mooy jël say responsabilité, jege nit ñi, di leen diglu, ñu am fitu ñëw man laa wax li xew ci dëkk bi. Ndax waxtu woo ñëwee Madiyana Siis gi, su ginnaaw tàkkusaan jotee, soxla soo andi, moo xam looy jàmbat wala jàngoro ju la dal, da nga fekk Serigne Abdou Samad teg ab seesam toog diglu ñëpp. Loola nag day loo xamante si nii moo waral ñu xam li xew ci dëkk bi. Serigne Abdou Samad nag am na luñ ko wax ba tax mu woote woote bii ci ndigalul kilifaam, waaye fii mu wootee nag fi la sañ a wootee, ndax kenn ku ne sa kër nga saña buub bam set, fooy jàll nga door faa jàll. Fii Serigne Touba da ko rafaatale Serigne Souhaïbou, ñoom ñu nekk fi doon Serigne Souhaïbou. Kon nag duñ xaar kenn di leen defal la defaral Madiyana, ñoom ñoo koy defaral seen bopp. Ndax ëllëg kat buñ jàkkaarloog Serigne Souhaïbou du ne leen kenn laa fi bawoon, ñoom la fi bawoon. Kon nag liñ war a def def nañ ko. Su nit ñi defee lañ war a def wàccoog ñoom, suñ ko defut ñu xam ne ñoom wàccoo nañoo ak ñoom. Ca bari na ci ñoo xam ne seen kër yi ñu yor dafa def la ñu tere, jënduñu kër ya, dañ leen koo jox ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, wane ne ay taalibe lañ, ñu dëkkal leen fi. Kon nag ñun buñ dee gor ca waxtu wuñ jaaxlee ñëw ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ñu dëkkal ñu, suñ manqué dépasse ñëw ñu jox ñu dépasse, bu ñu war a jee indi jox leen ñu ay ordonnance, war nañoo xam bu baax ndigal yi nga xam ne dañ ñu koy jox ñu jëfe ko. Waaye jàkkaarloog sëriñ bi sa soxla rek moo lay yitteel ci moom, te lim bëgg ci yow doo ko def, te lim bëgg ci yow moo gën fopp muy ak njub, war nañoo waat bàyyiwaat suñ xel lool. Wax nañ ne dañ fiy jaay yamba, di fi jaay sàngara, waaye am na yeneen yu des yu gën a piir yooyu. Lëccte na nag ñi nga xam ne si ni taximaan yi ñu yor, nga xam ne boo xoolee diggante daaray kaamil ak penkub jumaa ji, wormaal nañ ko ba njabootuk Serigne Touba gi sax buñ fa daan jaar dañuy summi seeni dàll, waaye agsi nañ ci taximaan yi sax buñ fay romb wala seeni oto wala ñu du taxi yi sax ca yaroo seen sago, dañuy yokk musique bi ba mu xumb. Ca loolu am na ci entouru jumaa ji. Ñàkk war may dëkk bi dañ koo jéggi, waaye dañoo dem fii nga xam ne moo jaraloon Serigne Touba muy dem ci géej gi ko sonn, muy jëmmi jumaay Touba ji, dañoo dem ba wormaalatuñ ko. Ca kilifa yaa ngi wax liñ war a wax lépp, jëmal ko tey 28. Léegi nag dëkk bi weneen xewit wu bees am fi, mooy di taxawal ay daayira yoo xam ne si nii ñi koy taxawal ay ndaw lañ, di gone yoo xam ne si nii ajuñu ci genn kilifteef. Àgg nañ ci dañuy sikkar boole kook ay luy tànqalaate, ay weñ ak i ndënd di tànqal nit ñi. Waaye la ci gën a garaaw mooy dañuy def loolu ñuy wax yësi, di ko naan, di daanu ay jël, di jam seeni bopp paaka, ba am na fan yi sax ñoo xam ne faatu nañ ci. Ca loolu lépp mi ngi ci dëkk bi. Ca loolu suñ ko léeralut wax ko kilifa yi, dañuy jàpp ne dëkk bi moom njaayum sàngaraa fi nekk ak toxum yàmbaa kese, waaye lu ko ëpp am na fi. Ndax am na ñoo xam ne si nii ñi ni topp dafay mel ne dañuy tàqaliko seen sago ci topp googu. Te loolu it lees war a leeral kilifa yi la. Beneen bi ci des mooy li gën a yéeme ci daayira yooyu ñuy def, ñëppay nuroo ay mbubb. Guddig àjjuma, maanaam ni ngay gisee ngoonuk alxames jigéen ñi di bale, jàppal ne bu guddee noonu la ñuy waajalee seen daayira yi, nuroo ay mbubb. Ñoom ci seen biir sax daayira yi bokkut dañuy defante ay mbir ci seen biir, di xeexoo ci seen biir. Am na ci ñoo xam ne si ni ay xotti biteel la ñuy indaale, ci ay seedeen fi yoo xam ne sëriñ bii am na ci seede, dana ci ñëw. Kon yooyu dañ ko war a leeral ñëpp xam ko, sëriñ bi xam li xew ci dëkk bi, ñu xam ne dëkk bi lañ ñu doon nawee ak lañ ñu doon ñëwee ak li taxoon ñëpp bëgg fee ñëw, bañ naan Sëriñ Tuubaa amul morom, dëkk bi amul morom. Suñ sàgganul nag dëkk bi dana yem ak dëkk yëpp.
Ca seetaan képp moo ko indi. Ñi ngi jégalu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di jël kàddu gi ci ndigalul sëriñ Abdou Samad, jëwriñu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Souhaïbou. Mu am ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ñëw ci jëwriñam sëriñ Abdou Samad. Ndigal lool yi ñëw nun ci sunu jëwriñ sëriñ Abo moom sëriñ Cheikh moom Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy chef de village bi. Mooy jël kàddu gi ci mboolem juróom benn chef de quartier yi nga xam ne ñoo nekk ci Madiyana, xam ne ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi jox sëñ Abdou Samad, mu tegaat ko ci loxol sëñ Abo. Nun ñii nooy bopp bi, ndax noo gën a jege askan wi, noo war a jottali ndigal li askan wi, noo ci war a dox. Comme sëriñ Abo jël na ci engagement nag, nun noo ca war a jiitu, lu ñu ci def noo ci war a jiitu, ndax nun noo gën a jege askan wi. Te it ginnaaw quartier yi noo ne ci quartier yi, lu fi nit di def war nañ koo xam. Kon ni ko sëñ bi waxee rek, ndigal jóg na jëm si ci ñun. Ndigal nag dañu ne dugg dogu li sëñ bi li lislaam jaraloon sëñ bi ba tax mu jaayante ba julli ci géej gi, nun ñii ndigal sëñ bi war nanoo jaral sun bakkan yi. Kon nan ci fas yéene gàtt sun bakkan ba li sëñ bi bëgg mu am, ndax nun kat sëriñ Tuubaa dañoo dimbali. Dimbali gi mooy sëriñ bi dëkk bi lim ci bëgg lépp wax na ko te dana am. Waaye nag bu nu sëriñ bi liggéeyloo ci dëkk bi, danoo bëgg a dimbali, ndax du doon nu ci dara, lépp sëñ bee. Bu nu bëggee may ndam nag ba tax mu liggéeyloo ci dëkk bi, dañ ko war a xam, góorgóorlu ci bu baax. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñu wax, di leen baal àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Borom Tuubaa, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw nuyoo bi ak cant gi ak jéggalu gi, yëkkati gi kàddu ci kanamu kilifa yi, ñoo ngi am mbégte bu baax fekke jotaay bii. Wër ñu ni ci jotaay yi nga xam ni dëgg-dëgg liggéeyal sëriñ bi moom la, ndax li sëriñ bi wax jëlee ko ci kilifa muy sëñ Seex, di fas yéene roy ca na sëñ Abdou Lahad defoon, lépp loo xamante si ni ay yàqu-yàqu la ci dëkk bi ñu génne ko, ndax sëñ Abdou Lahad doon bakkanam la ci gar. Kon ñu nit buñ dee gor war nañ cee gar sunu bakkan. Man nag maa ngi wax ci turu association ànd taxawu Madiyana. Kuréel la goo xam ni yitteem yëpp mooy fas yéene taxawu Madiyana ci fànn yëpp, te lépp ñu ngi ko ànd ak sëñ Abo mi nga xam ne mooy chef de village Madiyana, ci njiitul Serigne Moustapha Sylla. Sëñ Seex nag dañ caa demoon daaw, mënuñu yaakaar naa ni jafe-jafe yi ànd yi Madiyana yi dund, ànd taxawu Madiyana moo ko fiy jële. Daan ni lu ngeen yóot di ngeen ci jot, lu ngeen téye dootu rëcc, ndax maa ngi koy ànd ak yéen. Boobu ba léegi lépp luñ song ñu ngi ciy am ndam. Lii yàlla na ci bokk, ndax ci gannaaw tuuti dañ daan dégg Marwayaana, suñ bokk soxna yi root nañ ba sonn, li ko tàmbalee Madiyana 4 jëm 3 jëm ca kaw noonu. Waaye loolu tey jii jeex na fi tàkk ci diir bu gàtt. Ànd taxawu Madiyana, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ànd ba saafara loolu. Loolu yi nag noonu rek lañ fas yéene def ci engagement bii nga xam ne ndigal la nga xam ne sunu bakkan lanu ciy gar, ni ko sëñ bi waxee. Lépp loo xamante si ni du bëgguk sëriñ bi ci dëkk bi, engagement bii ci sëñ bi jël ànd ko sëñ Abo mi ak njabootu sëñ Souhaïbou bu gépp, ñun taalibe yi kenn duñu ci raw. Lépp lu ci am nag, ñun en tant que association, lépp luñ gis ci dëkk bi, ni ko sëñ bi waxee, la ca jiitu balaa dara xew dinañ fexe ba organiser wu, sensibiliser nit ñi, waxtaan ak ñoom, muy ci kër yi, soxna yi, def ay jataay yu bari ngir waxtaan ak ñoom ci lii sëñ bi bëgg ak ni mu amee. Ndax ñiy fubal, ni ñu ko waxee léegi, ci kër yi lañ jóge, ñu wax ak ñoom ba mu jóge fi. Fañ koy defee ñu fexe ba mu jóge fi. Bu dee yeneen yi nga xamante muy xeet colgeeg yu mel noonu, yooyu yëpp it ñu waxtaan ceeg soxna yi ci tàmbalee Madiyana 1 ba Madiyana 6, bañ a bàyyi fenn. Buñ ko waxee ba noppi nag, la sëñ bi laa waxoon rek, képp koo xam ni lu dul bëggu sëñ bi ci dëkk bi moom nga fas yéene, ñu fas ko yéene jëflante yow, bu dee tey sax la ci juddu di juddu tey. Loolu nag nun ànd taxawu Madiyana fas yéene taxawu quartier bi ci fànn yëpp. Lii nii kenn duñ ci jiitu, ku ñëw da nga nu ci fekk, ku dem danañ ko fas yéene ànd ak yow ci fànn yëpp, te lépp ci ndigal lañ koy def. Lépp loo nga xamante si ni luñ war a ku dëgër bopp, Xuddaamul Xadim mi ngi fi, gendarmerie mi ngi fi. Waa Madiyana nag sëñ bi ñi ngi ñaan, te dégg naa sax ngay wax lu nur lool léegi, ñi ngi ñaan ñu jàppale leen ba poste gendarmerie Am fii ci mbaar yi. Bu ko defee, ñi nga xam ne ñooy yàqkat yi danañ mën a bàyyi xel lool. Bu ko defee, ñun waa Madiyana nag danañ fexe ba fu ab yàqkat ne, lu mu ko jaral danañu ko jaral, danañu leen gëstu, danañu leen xam, te danañu leen wax ñi ñu leen war a wax, ñu jël ci ay matukaay. Suñ ko defee, alhamdulilah. Buñ ko deful nag, su boobaa nag lii sëñ bi wax, ñun danañ ci jël suñu ay matukaay ci fànn yëpp. Ñoo ngi ñal yalwaan nag ñu dimbaluñ ci fànn yëpp, tey ñaan lii nga xam ne moom la sëñ bi bëgg, buñ jógee rek mu daal di sotti ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen.
Mbooloo mi, soxna Maam Sey moom Serigne Cheikh Sey moo yëkkati ay kaddu ci ndigalal sëriñ bi. Nee na mu ngi yëkkati ay kaddoom ci ndigalul kilifaam Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou. Ndax muy ndigal lu jóge ci xalif général des mourides, ñëw ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, mu jox ko rakkam, xaritam, ki yore kàddoom te yàqalu ko dara. Kon nag soxna Maam Sey nee na mu wax ci kàddu Serigne Abdou Samad, ñu fas yéene jëfe ndigal li mu bëgg ci quartier way juróom wu tedd wii Serigne Chouaïbou. Nee na ñoom jigéen ñi nag, nee na am nañ ci part de responsabilité. Ndax nee na ñoom ñooy xottil seen doom yu jigéen. Nee na ñoo leen di yar. Ginnaaw ndigal nag bàyyi ko na ci sëñ bi.
Lu ñuy jëfe mooy.
Nee na li ñuy jëfe mooy.
Yar sunuy doom.
Yar sunuy doom nag.
Ci ndigal.
Ci ndigal.
Ci col.
Ci col.
Ak ci doxin.
Ak ci doxin.
Ak ci waxin.
Ak ci waxin.
Ndax am nañ victoire bu rëy.
Ndax am nañu victoire bu rëy.
Ci weer wi ci ginnaaw ñu génn rek.
Ci weer wii nu génn ci ginnaaw.
Ndax kër gi day këru alxuraan.
Ndax kër gi day këruk alxuraan.
Ndax lu toll ni xale bu jigéen bu amee ndamul alxuraan.
Ndax lu toll ni xale bu jigéen bu amee ndamul alxuraan.
Ci kër Sëriñ Souhaïbou.
Ci kër Serigne Souhaïbou. Ci quartier Serigne Souhaïbou.
Xoolaat suñu bopp bu baax.
Kon war nañoo xoolaat suñu bopp.
Yar sunuy doom.
Yar sunuy doom.
Wa bàyyi gone yi taalibe Sëriñ Souhaïbou.
Bàyyeb gone gi di taalibeb Serigne Souhaïbou.
Gone gi di doomi kër gi.
Gone gi di doomi kër gi.
Kër gi di këruk alxuraan.
Kër gi di këruk alxuraan.
Kon nag nan xool suñu bopp bu baax.
Kon soxna Maam Sey nee na nan xoolaat suñu bopp noonu soxna yi.
Jëfe ndigal lii mu sëñ bëgg.
Fas yéene jëfe ndigal li sëriñ bi bëgg.
Day metti nag, waaye li mu bëgg dina ko am.
Day metti nag, waaye li mu bëgg moom dana am.
Ndax ñu amul lu dul kër Sëriñ Souhaïbou.
Ndax ñoom amuñu lu dul kër Serigne Souhaïbou.
Ndigal jógee jëm ci ñun.
Bu ndigal jógee jëm si ci ñoom.
Mu neex dana am, mu naqar dana am.
Nee na bu neexee dana xam, bu naqaree dana am.
Ñun jigéen ñi kon bu baax na.
Nee na ñoom soxna yi kon ñu xoolaat bu baax seen bopp.
Sëñ bi bëgg.
Li sëñ bi bëgg.
Ñu jëf ko ni mu ko bëggee.
Ñu jëfe ko ni mu ko bëggee.
Ak nu mu mën a demee.
Ak nu mu mën a demee rek. Incha Allahu. Jërëjëf.